Institut Cheikh Ahmadul Khadim nekke Touba Ndamatu ci njiitul Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi muallimul Quran, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basir, xalif général des mourides, sunu borom yokk aw fanam ak wéram bam àggale ay mébétam. Institut Cheikh Ahmadul Khadim moo ëmb daaray Mafatihul Bichri, di jàngal tout tànk yu góor yi ba ñu mokkal Alquranul Karim, ëmb franco arabe man baaxul hulum ngir tout tànk yu góor ak tout tànk yu jigéen yi nga xam ne jàng nañu Alquran ba mokkal ko, tari ko, mbaa ñu mën ko bind wala ñu miin ko. Diir bu néew lañ leen fay jàngal njàng mu ñu baral. La ñu daan jàng ci 6 at, ci 3 at la ñu koy jàng. Insha Allahu daañu am certificat ak entrée en sixième. Ëmb bànqaas bi ñuy wax ndongo daara karaté club, di daara ji nga xam ne dañu fay tàggat xale yi ci wàllu karaté. Booy mokkal Alquran day fekk nga am ab yóbbal boo mën a sàmme sa bopp saa yu lislaam soxlaa ay jàmbaar nga mën leen a taxaw. Daaray soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul ci njiitul soxna Seynabu Njaay ak mboolem ñam siqal liggéey ba, ñu jagleel ko tuut tànk yu jigéen yi, di leen jàngal Alquranul Karim, di leen yar yarub diine, di leen nampatal ci ak taalibe. Daara ja nag, képp ku fa bëgg andi sa doom toll ci 6 at ba 12 at, moom lañ fay téye ca daara ja. Xale yu jigéen képp la ñuy jàngal ca daara ja, aw jigéen képp leen di yor, di leen jàngal, di leen yar. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a yàggat sàkku ca daara ja ngir indi fa seenu njaboot, te ñu waxoon leen ngeen téye kon ngir place feesoon, te ñu ko doon liggéeyaat ngir yaatal ko ak taaral ko ak dëppale ko ak jamono. Liggéey ba nag léegi sotti na. Képp ku am xale bu jigéen te taamu Institut Cheikh Ahmadoul Khadim, mën nga ko indi Touba Ndamatou. Ubbiwaat nañu seeni buntu, jaayante ci jàng ak jàngale ak yar, wala nga jokkoo ak jëwriñ yi 77 682 54 34 wala 77 477 30 60, 77 477 30 62. Institut Cheikh Ahmadoul Khadim ci njiitul Sëriñ Alaaji Njaay Seex ni muallimul Quran mi ngi sant njabootu Sëriñ Touba gi ak taalibe yi Sëriñ Touba yi ak seex yi Sëriñ Touba yi, way juri dongo yi ak dongo yi ak ñim seqal liggéey bii di jàng ak jàngale. Institut Cheikh Ahmadoul Khadim yi xas nañu raw ci jàng ak jàngale ak yar. Seeni xel dafa ñaw. Xale bu góor dañu ko yar, jàngal ak di ko yar, xamal ko diine akuk taalibe, ngor la ca war. Xale bu ndaw bu jigéen bu fa demeet ami cër, ku xam waree fam ci duniya ak diine, mbaax di ko ñor. Banqaas ba ñuy tàggatey ndaw ci karaté di ful sa xam-xam ak fit akuk njàmbaar di dolli sa xel. Institut Cheikh Ahmadoul Khadim laa bëgg a dem, xam naa ni ndaw lu fa dem Pastef day ami ndam. Alaaji Njaay ibnu Sëñ Cheikh Ndindi, yàlla na nga wér te gudd fan, bari wërsëg, Yàlla aar la ci lor. La qualité fait la différence.